Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Te leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, da doon oo kookee di Adamo, te fekk ne ba muy oote kookee di Adamo, kookee da doon amal akub live. Si li ni mel nag, kookee di Cheikh Yérim Seck lu sababoon mu daal di oo kookee di Adamo moo ngi doon jëma ci relation bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak ex ñeenteelam bu mu takkoon te muy ngoo nekk benn woykat. Si li ni mel nag, appel boobee kookee di Cheikh Yérim Seck amaloon daal dina ñuy won véritable nature démoniaque bu kookee di Cheikh Yérim Seck daal di yore, ndax manipulation la doon amal jëmale ko ci Adamo ngir mu defalal ko benn sale boulot.
Bi mu njëkkee wax Yérim dafa bëgg lëf. May ko may ko
Waaw, lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf, mais nag père Ngola Diva mii nga war a génn ci ay mbiram, kilifa nga, génnal ci kii ngir Yàlla.
Waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adama, bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waaw, waruma tontoog teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal, non, boo tëddee nelawal, boo tëddee nelawal.
Waaw.
Jeex na, ñu déggoo. Yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit. Ah, def nga erreur de Yérim, ah.
Kon ñoo ko gisandoo, journaliste boobee di Cheikh Yérim Seck, képp ku ko tuddee akub manipulateur wala mercenaire de la plume, li nga ko waxal loolee moo daal di am. Ndax kookee ginnaaw ba mu bàyyanteeg jabaram, au lieu que mu daal di jéem a régler problème boobee à l'amiable en interne moom ak jabaram, déedéet, du amal li ni mel de, day oo ay influenceur yu bon yu ñàkk valeur ni moom, ñu mel ni que Adamo, ngir ñooñee yëkkati seeni kàddu daal di jéem a yàq jabaram bi. Bu ko defee coow loolee daal di fay. Donc ñu jàngee si que ne kookee di Cheikh Yérim Seck à la base nature bu mel nii la daal di yore, moom pare na pour yàq nit rien que pour jéem a sauver image am. Ginnaaw li ni mel, homme d'affaires bii di Doro Gaye, ginnaaw ba waa police nationale bu Sénégal géolocalisé carte bancaire jabaram boobee di Clara Gaye ba daal di sàkku waa police française ñu daal di koy teg loxo, ndax ñaari réew yi dañoo bokk Interpol te lu leen boole moom mooy akub convention d'entraide buy sabab bu fekkee ne akub doomu sénégalais dafa nekk France te nguuru réewu Sénégal daal di koy soxla ci yoon, waa réewu France dañ ko koy daal di jébbal. Vice versa tamit, bu doomu réewu France nekkee réewu Sénégal, bu ko nguuru réewu France soxlaa ci yoon, réewu Sénégal da ko koy daal di jébbal. Si li ni mel nag, ginnaaw ba police française tegee loxo homme d'affaires sénégalais boobee di Doro Gueye, ba mu des lu dul ñu daal di koy extradé, maanaam daal di koy jëlee France andi ko réewu Sénégal, boo moytut mbir moomee du daal di mujj antu. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookay di Doro Gaye, ginnaaw ba ko waa police française tegee loxo ci benn localité bi ñu dippee Nanterre, daal di koy yóbbu Paris di ko fa interroger, kookee ay avocat ma dañoo ñëwoon daal di koy taxawu àndaale certificat médical buy firndeel que ne kookee di Doro Gaye dafa am aku feebar te feebar boobee mayu ko mu mën a daal di tëdd kaso. Te tamit certificat médical boobee la avocat wu Doro Gaye yi jébbaloon juge du troisième cabinet bu nekkoon ci réewu Sénégal, ba loolee sababoon kookee daal di koy may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer sous contrôle judiciaire. Li ni mel nag, boo muy tut dina daal di nekk akub lënc-lënc ngir ñu daal di jëlee kookee di Doro Gaye France daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, Barthélémy Dias yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab démb mu oote woon akub conférence de presse ci biir mairie ba ca Dakar, waaye daal di mujjee dugg ci benn Auchan daal di fay jënd ay sërica yóbbul ko xaleem yi. Kooke di Barthélémy Dias ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba mu demee woon foofee ca cité Kër Góor gi ngir présider ay travaux yu mu fa lancé woon jëmale ko ci goudronnage ci biir cité boobee, ne waa police nationale dañ koo jaayoon doole daal di koy dëpp mu ñibbi par la force, ba noppi daal di fësal akub communiqué, daal di wax ci biir communiqué boobee que ne.
Ñoom terewuñ tey, terewuñ suba kookee di Barthélémy Dias. Nee nag ngir won Sénégalais yi que ne waa police nationale kàddu yooyu ñu yëkkati xaajuñ bay dëppoog lu am, ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di adopté akub stratégie, daal di woon opinion nationale bi ak opinion internationale bi que ne nguur gu bees bu fi daal di nekk ci manipulation lañ daal di nekk. Ne loolee moom moo sababoon démb mu gëm la woon journaliste yi que ne day organiser akub conférence de presse foofee ca biir mairie ba ca Dakar, te ne pièce bu mu tendroon waa police nationale bam ñëwee ci pièce boobee la waa police nationale daal di daanu, ndax ne ñooñee dañ koo tere sénégalais yi di gis, àdduna bi yëpp di gis que ne dañ koy jaay doole nama daal di foqati mandat wu meeram bi nga xam ne 5 ans la waroon a diire, te au suffrage universel lañ ko fale woon ci réew mi di Sénégal. Nee nag xalaatuta bàyyi guur bu bees bi daal di nekk daal di koy jaay doole, ne daan na ma jàmmaarloog ñooma te ne lu mu am dina ko ci daal di jël. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di démentir kum bokkal parti bii di APR te muy Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication. Si li ni mel, kookee di Ismaïla Madior Fall ne daa dégg frère am boobee di Moussa Bocar Thiam daal di wax que ne kookee di Barthélémy Dias kenn mënu koo daal di révoquer ci biir mairie ba ca Dakar, ndax inéligibilité mënuñ koo wax lu dul ci période électorale, te waa conseil constitutionnel rek ñoom ñoo ko mën a amal ci réew mi di Sénégal. Nee nag foofee frère am boobee di Moussa Bocar Thiam dafa daal di juum, ndax ne article buñ évoqué te muy article 277 bu code électoral ne foofee si lu jëm ci inéligibilité mën nañ ko appliquer ci bépp période buñ installé maire bi ba daal di noppi, ndax ne akub maire mën nañ koo daal di fal ba noppi te kenn du xam que ne am na akub condamnation définitive, waaye ne buñ demee ba daal di koy découvrir mën nañ koo daal di attaquer ci base boobee ginnaaw bañ ko falee ba daal di noppi. Ne tamit dégg na ñuy wax que ne monsieur Ndiaye di monsieur le préfet bu nekk ca Dakar amul droit daal di révoquer kookee di Barthélémy Dias. Ne nit ñi luñ comprendre moom mooy que ne kookee di monsieur Ndiaye révoqué wul kookee di Barthélémy Dias, waaye dafa daal di enclencher procédure de destitution bi, dafa amal akub constant daal di koy jëmale ci inéligibilité wu kookee di Barthélémy Dias, te ne li ni mel moom moo ko may droit mu daal di jëlee Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar en tant que conseil municipal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.